Noo ngi bal xaq ñépp, di balu xaq ñépp. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Yàlla mi nga xam ne nit ñépp ak li nit ñi dëkkal lépp di ko gis ak liñ gisut te di ko dégg lépp, fekk nañ mu doon Yàlla moom daal. Te bu lépp demee it moom rek moo fiy des. Foo dégg dara it nit di ko puukare woo, Yàlla ci yaatu gim yaatu nekk fépp moo fa def loolee. Mooy ki nga xam ne ku ne mën ngaa wax ak ku ne mën ngaa wax ci moom lu ko booleeg nangam wala diw ba mu des ko subhanahu wa taala. Moom rek moo fiy des. Ñun ñëpp daf ñoo bind ëllëg si biir ni fi suñuy maam jógee, ñun ñëpp dañuy mujj doon waxtaan rek. Yàlla nañu dimbale nag ba ñu am lu ñuy wax atharun tayyib. Baqaa'u dhikri moom ñëpp a ko am, waaye atharun tayyib Yàlla nañu ko Yàlla defal. Fi ñu doon waxtaanee keroog rek la ñuy sofaat, ndax tomb yu bari la woon. Junjoon nañ keroog ne nit ñi war nañoo delloosiwaat seeni xel, xam ne bàmmeel ak ya ca aju, kenn ku ñëw àdduna rek mi ngi lay xaar. Koo xam ne nag wóor na ko ne bis bu set mi ngi gën di dox jëm ci bis boobu, te it fam doon tëdd ci kaw su àdduna muy ab lalam wala ab kanapeem, lum nooy nooy bis des na ko wàcce tëral ko ci suuf si. Lu ab jataayam xumb-xumb, ña fa nekk di ko wétli ñépp bis danañ ne waseet bàyyi ko fa moom képp. Wenn wéttal la fay am muy ki ñuy wax sax. Waaye it jàll frontière, ñépp dañuy xalaat bu ñuy tukki te mosu ñoo dem fañ jëm, nu ñuy def ba jàll frontière bi ci jàmm. Ku ne ku ñu am yaakaar ñu dem fan, ñaanal ma ma dugg ci jàmm, ñu bañ maa refoulé. Loolu àdduna rek lay am. Waaye am na frontière boo xam ne kenn mënu koo bëtt jàll te tasewut ak Munkar ak Nakiir. Ku yeb waajal passeport am bu baax. Waaye it kum wóor ne bis dana ñëw ñu taaj ko mu toog, bu geesoo du gis kenn ku dul jëfam, wërta mën a ñàkk a bàyyi xel ci bis boobu. Koo xam ne nag buñ ko xasee ba denc àllaaxira, yawmal qiyaama lay génnaat ci bàmmeelam, bar sax lay toog di xaar. Mbooleem ñi ñuy dégg ñëpp, la ko tàmbalee ci suñu maam Aadama ba fii mu nekk, ñëpp ña nga bar sax di xaar yawmal qiyaama. Yawmal qiyaama boobu nag bu ñëwee ci la nit di soog a xamee moom ba xam xam gu leer fa mu jëm. Yàlla na doon fa nu gënal, amiin. Ndax yawmal qiyaama bu agsee, Yàlla wax na ci alquran ne lu mbir rëy rëy ak lu mbir tuuti tuuti bu ko nit defee fii, luy jàll ba àllaaxira la. Ndax am na fu mu ko bind foo xam ne bis dina ñëw mu becc ko ne la jàngal ma dégg, ñépp dégg. Moo tax mu ne nag bu boobaa ñi tegewul seen tànk fa mu leen ko tegloo, ñoom na seen xel dal, ndax aljanna la ñuy dëkke yoo xam ne dex yaa ngi ko wër. Fu toogu nooyee foofa la gën a nooye, fu mu yaatoo foofa la rawe. Yàlla nu Yàlla boole ca ñooña. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dem gi ñuy dem ci armeel yi, buñ ko aj ci dañoo gunge woon diw képp wàññiku, ndax kat diw mañ fa gunge ba wàññiku tàmbali naa xam dara ci ay mbiram. Su fekkee foofu ñu ko denc wàññiku tàmbali naa yomb ci moom, yomb ko day gën a jëm kanam. Waaye su tàmbalee gis lu mu xamul lu mu nag, Loola it day jëm kanam, ndax dundu suñu boroom ku ci xas ba dugg lépp kanam la jëm. Yàlla noonu Yàlla dimbale bañ bokk ca ñu jëm ca fa ñu gënal rek. Junjoon nañ keroog ne ay càggante am na ci ku fi bàyyi ko, ñun bàyyi ñu fi, moom bàyyi ñu fi, bañ di ko taxaw. Tuddoon nañ ci yu baree bare ba agsi ci fi ñu koy dence. Buñ ko dencee ba noppi nag, day mel ne fa la càggante di gën di fese, ndax da ngay dégg ci biir armeel ya ñu tàmbali faa sant koo xam ne ba ñu nee diw faatu na rek la ca waroon lépp def na ko. Maanaam ci wàllu alal lañ bëgg a wax, ndax alal ja ci kooko def am na ci solo, amulu ko benn njariñ. Moo ne kooku ci def alal day mën naa am lam yónnee benn yoon ne nañ ko ci toppatoo, su ko ca fajoon mën naa wér. Bari na ñuy yónnee lu am solo ci bu fi nit faatoo bàyyi ko fi, ne nañ ko waajale, te musta nangoo jënd ordonnance. Loolu it lu mat a delluwaat gannaaw la, seetaat ko. Muy benn. Ñaareel ba, danga gis bu ñu dencee ba dikk, waxuñ yàkkamti gi nit ñi yàkkamte jóge ci armeel ya, waaye dañ ciy dugalaat yu kenn xamut fu mu tegee, ndax danañu teg am ndox ci bunt bi, ku ñëw raxasu ca. La ñuy raxasu bëgg caa set lu mu dañuy bañ rek ku ko wàll waa kër gi. Moo ne dee du wàlle. Bu dee luy wàlle moom ñëpp jot nañ ci ba noppi, jot nañ ci jàngoro ji, bis lay nekk. Ñu dal di lal di seet kenn ku ne lu mu joxe ñu xam ko. Loolu góor ñi dañuy lal ci penc, ci ëtt bi ci saa si. Bu yoree lu ëpp benn seen soxna it, kenn ku nekk akub layoom. Bu doon bu jëkkoon ay layo lay doon, waaye léegi dañ fay teg ab comptable. Nga dégg famille sangam ne nag ku nekk jënd aw nag yóbbu, ñenn ñi joxe alal ju bari joo xam ne dana wuutu aw nag wu mag. Buñ ñaanale liñ ko tudde saraxal, sarax soo xam ne am na baat bi ñuy wax VIP, sarax soo xam ne am na ñooñ bu ñëwee dañ leen yóbbu kër diw ñu dale fa, ñii ñu yóbbu leen kër diw, ñii ñu bàyyi leen ci baas bi. Lañ jàppoon ne moo gën a am solo ci ginnaaw ku fi bàyyi ko ñu defal ko ko, muy njàngum alxuraan. Ñay jàng alxuraan mel na raxas lañu leen tegal, kenn ku nekk jël ca loxo mu ñuul kukk, ñuy jël ca ndab yi, ndab yu yemamaay rek andil leen. Mën naa am sax léeg-léeg am raxas di ko jiitu, bu dee sëriñ bu xaw a xay tuuti maanaam ana raxasuma, waaye ñi des ñëpp dañuy am ëf seen loxo rek tàmbali. Li si gën a yéeme mooy léeg-léeg ñu indi aw ñam waxtu woo xam ne du waxtu lekk, ndax diggante 6 waxtu ak fi jant bi sooy moom du waxtu lekk moom, reer jotagut ci ñenn ñi te añ weesu na. Ñu teg raxasuma ci buntu wa, defar li ñuy defar, boole ko santante, daal di yebbi yebbi ni jigéen ñi def ci xew yi, dañ koy def ci sarax yi léegi, sarax yi léegi. Waaye ka faatu moom amatuñ ci moom soxla, te mën naa am mi ngi ci fitna ju metti, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax buñ dencee laata ñuy ak kër ga mu wàññi ko jàkkaarloog mbooloo mi ne ñaanal leen kooku ñu doon denc, ndax fi mu toll nii ña ngi koy laaj. Daal di wax ca kaw ne allahumma thabbit inda al masalati mantiqahum wala tabtalihi bima la taqata lahum. Gaa yépp daal di koy waxandoo. Sëñ bu mag bi bind ci téeréem yi, bokk na ci bu ñuy wax Tazawudu Shubaan, ne loolu du ay caaxaan, ndax ku faatu bañ denc ko ba noppi, balaa nit ñaa sori ña mujjee dem dana dégg seen keppat keppat dàll ya, ñu tàmbali ko laaj. Waaye loolu lépp ñii nga xam ne ñoom la fi bàyyi ñu waroon koo taxawu, amuñ soxla ci la leen waroon seen diggante ak moom ci sang ko. Sang ko waxoon nañ ko, jullee ga Denc ga moom ku mën a doon rek baax na, nañ fexe ba def suuf ci kawam ba kenn dootu ko gis rek, ñu dox ñu dem ci leneen. Te ñu jëkk ña nga xam ne seen xol ya da doon dund, saa buñ masaan dugg ci armeel ba génn, duutuñ bëgg a lekk sax, duutuñ bëgg a naan. Am na ci ko tuddoon naa ko keroog, ku siiw la ci yorin wu jub yor, ku daa jaxasoo mu nee na mas naa ànd ak moom dem ci ay armel, waaye bañ ne yuluf ci armel rek dafa simboo ay rongoñam. Mu ne ko ah, ku toll ni yow? Mu ne ko fii sama maam yépp yi ma doon dégg te gisuma leen ak yi ma fekk yépp ñu ngi fii tëdd tey na la si yem mel ne mosuñoo ànd ak ñun ca suñ xew yi àdduna yu xumb ya ak suñ grand place ya ak suñ bernde ya. Koo ci dugaloon peel ci bàmmeelam xool ko, ay yax nga fi fekk yu funux ak kawar yu watu, bopp bu leel, ay yax yu ne fang, ay sax yuy luux luux ràpp lool, mel na ñu musta am, daal di simbowaat ay rongoñam. Ki mu àndaloon ne kii dal moo war a dem ci armeel, ndax te bari fay tànk, ndax saa bu fa duggee bu génnaatee dana xam li ko war digganteem ak boroomam, xam li ko war digganteem ak ay moroomi jaamam, ba su fi moroomam jaam jógee wuy ji suñu boroom, taxawaay ya ca war yépp mu man ko taxawee. Am na fii ci réew mi soriwut diggante 98 ak 2000 ay kilifa yu mag yu fi bàyyi ko woon, waaye am na ci kook bis bañ ne bis sàngam lañ koy ñaanal, am na ci jotaay boo xam ne ku ko fekkee sa àdduna sépp tukki na, xam nañ ne nit ñi seen xol yi dee na, ndax ku toll ne kooka su fi bàyyeekoo nit ñi xalaatuñ dara, xalaatuñ ne àdduna ku ne mën na fa jóge. Waaye lu dul lañ def mooy fa gaaye toogoon, te la war a jotaay bi mooy bu ñu dencee ba ne bis sàngam lañ ko ñaanal, ku xëy da ngay xëy si sañse, su ngoonee booy tàggoo ne kon ba suba ñu joxante war rendez-vous suba, kooku ñëw fekk gaaya toog, mu ne mbaa indi nañ fi añ, ñu ne tubaarkal, lu ñu fi indi, kenn ku nekk wax ba mu taamu woon indi nañ ko, mu ne kon de baax na, mbaa ataaya ñëw na fi, ñu ne ah tubaarkal, mbaa boisson ñëw na, mbaa pomme ñëw na, mbaa orange ñëw na, kon négal ma dem toppatoo ji kafe ngoon. Waaw, foofu ana foofa ñaan nekk? Ñaan te ñaan bu doon am nañu ko du soxla wala ku ko du soxla muy sallallahu alayhi wa sallam, te ku ko tudd da nga ne sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla dolli nangam, kon dolli du doy bu dee lu baax. Waaye kooku dañuy dem a dem ba xel ya fatt ko, ñu fàtte ko, te mën naa am mbooloo mi fi daje aw làmmeñ mi ngi fi wow suñ daje woon di def sax saa buñ sëlmalee ak julli, bu fekkee ñuy julli ña nga fa, buñ noppee nañ ko ñaanal, mën naa am aw làmmeñ ne ca woo xam ne bu ne Yàlla Yàlla nga yërëm diw rek Yàlla yërëm, waaye dañuy fexe ba ñëpp fàtte lool. Moo tax kuy dund su doon fàttaliku ne ñi faatu am nañ ci moom wàll bu mu leen war a taxawoo, saa bu ñuy taxawu ku faatu dana fees dell ak ku bëgg gis-gis ko fa. Moo ne am na ci kilifa yu baax yi dañoo xam ne siiw na ci ne fi ñu daan tànn seeni xarit mooy saa bu ñu sëlmalee geesu ci jàkka ji gis la. Cheikh Abdou Khadir bokk na ci, Cheikhul Khadim moo ko ci jiitu woon. Moo ne noonu jàkka yi feese day, armeel yi moo ci raw, ndax jàkka yi suñ bopp lañ fa demal, te armeel dañu fay demal suñ bopp, demal la fa suñ bokkum jullit, te ku nekk bëgg na ku ko fa ñëwal, ku am solo ku ne kuy ñëw ci xewi àdduna yi ñu naan xew a réussir na ndax diw ñoom ñëwoon nañ, kooka it bu sañoon bu faatoo kooko taxaw. Waaye xol bu xasee ba dee dee na rek, Yàlla nu Yàlla musal ci xol bu dee. Xol bu dee nag mooy xol boo xam ne mënut a dégg lu dul la neex ci moom, la neex ci borom rek. Li neex ci moom daal sax boo koy wax Mu ne tekk, jaral na ko jooy, jaral na ko yëkkati alalam joxe, waaye saa bu koy wax génnee loola taxaw nañ di ko nekk ba mu yàgg ñu yëkkati loxo ne ñii dañoo metti wala lii kenn mënu ko, te moo ne loolu mooy dëgg. Kon nañuy fàttalikuwaat bu baax ne taxawaay yooyu ku nekk bëgg nañu taxawal ko, te lu mat a jàngale nag doon nañu ko junj keroog. Da ngay dégg ñu ne ku mënut ñaan gi na jàng nangam rek, na wax ne Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bu ci ñaan gi bokkutoon gisu ko jàng, daf cee bokk. Bayit wu am solo woowu nekk ci Ibnu Asim, matnu Ibnu Asim, furuduha takbiru arbaa duaa wa niyatun salaamu sirri tabia. La ca topp topp ca, la ca topp topp ca, ba bañ koy miraas, ba bañ koy miraas. Bala ñoo miraas it am na lu yéeme loo xam ne it diine xamu ko. Fii ci suñuy réew, saa bu boroom kërub nit faatoo, tënj ga muy tënj da ngay gis muy mel melokaan woo xam ne nii kenn xamut lu mu doon, dootu génn kër ga. Loolu diine xamu ko. Daa war di liggéey na mu doon liggéey, day yor ay bant kepp ca paaka buy génn, takk ci loxo bi ay wëñ, takk ko ci tànk yi, naan alxames lay fóot wala ajjuma wala ca lay sang. Lislaam ci boppam dafa bëgg ak cat. Par ajjuma lay fóot, par ajjuma lay sang. Xanaa kooko kenn kenn du nekk ak moom ci néeg bi. Buy joxañ du tàllal baaraam yi, lim ngëb la naan ne fee ak naan ñaanal leen ma ma génn ci ak jàmm. La ca gën a ñaaw mooy da nga gis koo xam ne am na 60 at, ñu boole ko ku koy jàngal nu ñuy jàppe ak nu ñuy julle ak nu ñuy tasabe. Jigéen ju am 60 at ak nangam ñu di ko jàngal nu ñuy jàppe, ndax la 4 weer ak 10 fan yi muy toog te du ko génn, ya weesu nag ak ya ci nar a topp. Kon delloosiwaat xel yi jot na. Suñu doon fàttaliku nag tëraay boobu, doo gis kenn kuy def ci pas-pasam lu mu ci war a boole di ko tilimal, wala muy wut dara di ca seet lu mu cay am ak nu mu ko amee baax na, wala muy tooñ kenn, te loolu ak tooñ mënu ko weesu. Nit ki bàyyi ko fi ñu war koo taxaw nañ ko doon taxaw ba muy xewle, ñu sàggane ko ba taxawuñ ko nañ ko war a taxaw, wala nit di wax lu dul dëgg, wala muy lor mbokkum jullitam te yëgul ne ma ngi koy lor. Suñ doon xalaat tëraay boobu dana wàññi ko lool ba ba muy jeex. Moo tax yitte yi mat naa daasaat, pas-pas yi mat a yokkaat te yëngal ko jëm ci fañ ko war a jëmale, te setal xol yi. Ndax bis la boo xam ne kat Yàlla wax na ci Alxuraan yawma yawma yu bare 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 bare. Waaye nag bi ci ab jullit gën a wut, bi mu ci war a gën a wut mooy yawma laa yanfau maalu wala banuuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Mooy koo xam ne yóbbaale wu fa dara luñ koy toppe, te it mës a topp kenn dara, day dem ñu dem. Yàlla na nu Yàlla leeralal suñu pas-pas te xiir nu ñu teg ko ci tànk, teg ci suñu tànk te bañ koo teggi ba faw. Xam ne bàmmeel bi ñuy denc nit ñi dem, li ñuy seen suuf kese la. Néew na ku mën a taxaw na la diw mi ngi ci nàngam. Jort naa, foog naa, rafet nañ ci ñoom, rafet nañ ci moom njort, yaakaar nañ ne rek ngay dégg. Te moo ne loolu ku ko wax ko maandu la, teg ca ñaan. Waaye la ne ci biir bàmmeel xasaraatun wa azab ci koo xam ne bàyyiwutoon xel bàmmeel bi muy tudd. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.